Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Borom jaam yi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall Fall, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bay Baba mbégum jaayam ñewa yaa di maam sëwru Mbeen. Bay Baba mbégum jaayam ñewa yaa di maam sëwru Mbeen. Bay Baba mbégum jaayam ñewa lii du neen maam Yàlla la. Bay Baba bu doon neen du sore. Lii du neen maam Yàlla la. Bay Baba bu doon neen du sore. La ilaha illallah.
Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Ñu ngi nuyu mbokk
Bokki jullit yi, bokki lislaam, Sëriñ Amdi Khady Fall, jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall, moo yëkkati ak cant go ànd ak ngërëm akum nuyoo jëm ci njabootu Sëriñ Momar Talla Fall moom Sëriñ Assane Fall.
Jëm ci sëriñ Lamp, jaarale ko ci jëwriñ, seen jëwriñ sëñ Lamp.
Te jaarale na cant googu ci seen jëwriñ Sëriñ Lamp Fall mu sëñ Cheikhouna Fall mu Sëriñ Assane Fall.
Mboolem njaboot gi yëpp rek.
Ak mboolem njaboot gi yëpp.
Di leen jaajëfal ñoom ñëpp.
Di leen jaajëfal ñoom ñëpp.
Di leen sant bu baax.
Di leen sant bu baax.
Ci turu sëriñ bi.
Ci turu sëriñ bi.
Sëriñ bi nag xelam dal na.
Sëriñ bi nag xelam dal na.
Xolam sedd na.
Ab xolam it sedd na.
Léegi rek maa ngi koy wax.
Léegi rek mu ngi koy wax.
Wéetul ci toogaayu Sëriñ Assane.
Wéetul ci toogaay Sëriñ Assane bi.
Wéetul ci toogaayu Maam Cheikh.
Wéetul ci toogaay Maam Cheikh Ibra Fall bi.
Rakk yi.
Ndax rakk yi.
Ak doom yi.
Ak doom yi.
Te doom yi taxaw taxawaay bu wér.
Te doom yi taxaw taxawaay bu rëy wér.
Ñëpp taxaw nañ.
Ñëpp taxaw nañu.
Waa kër Sëñ Talla yi taxaw.
Waa kër Sëñ Talla yi taxaw.
Laxasaayu.
Laxasaayu.
Topp ci ginnaaw sëñ Lamp.
Topp ci ginnaaw sëñ Lamp.
Am benn yéene.
Am benn yéene.
Seen jëfi maam ji.
Seen jëfi maam ji.
Ñu ànd koog sëñ Amdi Xadi.
Ñu ànd ko sëñ Amdi Xadi.
Yóbbu ko fi mu ko bëgg a yóbbu.
Yóbbu ko fi mu ko bëgg a yóbbu.
Sëriñ bi sant na ci jëf ji.
Sëriñ bi sant na jëf ji.
Nangul na leen ko bu baax.
Nangul na leen ko.
Moog mboolem njaboot.
Moog mboolem njaboot gi.
Di leen ñaanal.
Di leen ñaanal.
Borom gën leen koo mën.
Sa borom gën leen koo man loo.
Barkeel seen jëf.
Te barkeel seen jëf.
Mi ngeen di ñaan suñu borom sàmm leen.
Mi ngi ñaan sa borom sàmm leen.
Sàmm seen njaboot.
Sàmm seen njaboot.
Sàmmal leen seen pas.
Sàmmal leen seen pas-pas.
Mu dëppoo ak seen taal.
Mu dëppoo ak seen taal bi. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah, Fall. Buur Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Jërë ngeen jëf. Ay ci leen fu ngeen ko dégg rek, mbir am na. Mbir mi am nag, mbiru ñëpp la, ku ne ñëpp bàyyiwul kenn, rawatina sunu mbokki maçon yi ak sunu mbokki entrepreneur yi, wala yow mi yor ay chantier, wala yow mi tabax sa kër ba mu pare te bëgg porte wala fenêtre wala grille escalier yoo ci def, demal seeti waa kër Serigne Fallou c'est Bassirou Fall. Boo fa demee sa aajo faju, ndax loo bëgg ci xeetu porte wala fenêtre wala grille am na fa, am na importé, am na local. Li ci gën a neexati nag, am na matériel sanitaire. Adresse bi benn la, ñoo nga ci rond point Ngor Almadies. Numéro téléphone bi 77 899 90 04 wala 77 050 52 58. Ci waa kër Serigne Fallou c'est Bassirou Fall, ñàkk leen a seeti wóor, ndax li ñuy jaay baax na, rafet na, garanti na te ànd na qualité.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.